Mel ñu ni ko yoru benn couleur de, daa ñuul ak a weex. Mu ni mu ngoog, kooku moo fi yàggal mbooloo mi. Bu boobaa dana mett ba mel ni mbedd mu xat, mbooloo mu dugg fa, ñu leen di rëkk-rëkki bakkan te duñu mën a génn. Mu ni kooku moo fa yàggal mbooloo mi. Kooku mooy kan? Abdou Diouf. Moo tax li mu yor Sénégal, beneen président da ko yoraat. Moo fi yàggal mbooloo mi. Déggal waxi Sëñ Tuubaa ji. Nee na bu nee wiis, toortoor mooy dikk. Mu ni toortoor nu mel? Ñun ko daa weex tàll. Mu ni kookee man lay tuddoo. Loolu leer na, ñun ñëpp xam ne Abdoulaye Wade Sëñ Tuubaa daan wax. Mu ni bu nee wiis nag, réew mi dama koy def xalu sawara. Nan déglu bu baax waxi Sëñ Tuubaa. Mu ni réew mi bu kooku nee wiis, xalu sawara laa koy def. Kun ko teg sa loxo nga wiccax. Foofu la tollu. Kon faaw ñuy wax ak ñoom. Waaye lu mu wax, nee na bu ma neexee ba mu toog ba mu neex ma, ma sot ci ndox ba mu sedd.